Ku gis suñu taxawaay bi xam ne li nga xam ne moom moo ñu yëkkati di Sonaged tey di bésu Korité. Sonaged jël ay agent yi liggéey ci moom ngir taaral dëkk bu sell bi di Touba. Ñu nekk fii fi nga xam ne moom moo di ci xolu Touba, di wax di jumaa ji, ndax ku wax Touba wax jumaa ji. Moo tax tey ñu def fa suñu point de départ. Ñi nga xam ne ñoom ñoo di balayeurs yi commencé fi di def li nga xam ne rek moom moo di seen liggéey ngir dëkk bi mën a set waaye sell, ba ñi nga xam ne ñoom ñoo dëkkee ci dëkk bi mën a gis xar kanamu dëkk bi. Comme ni ko Sonaged di defee ci région yëpp, noonu tamit la ko defee ci région bu Touba, région de Diourbel, waaye ci commune bu Touba Mosquée. Ñu gis agent yi, ngeen gis leen ñi nekkee ci collecte di collecte, waaye tamit ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci peerin yi nekk ci peerin yi aussi, ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci bale yi tamit di def li nga xam ne moom moo di seen liggéey. Ñu taxaw ak ñi nga xam ne ñoom tamit ay responsable lañ ci liggéey bi, di saytu liggéey bi, waaye ànd ak agent yi ci biir terrain bi, ndax xëy na ñoom bu ñuy liggéey, ñi nga xam ne ñoo di seen ay responsable ñoo leen accompagner ngir liggéey bi ñuy liggéey di gën a mucc ayib. Ndax xëy na loolu lañu suñu ay kilifa yi nga xam ne ñoom ñu nekk biir Sonaged dénk, moom la ñu sas ci bésu tey Korité gi. Ku nekk xam na ne tey Korité, ku nekk mi ngi sa biir famille, sa biir kër di Korité ak sa famille. Ñun ñi nga xam ne ñoom ñooy agent yu Sonaged ñoo porté woon liggéey bi. Ku ci nekk da ngaa am namuteefu liggéey di liggéey dëkk bi, dëkk bu liggéey bi dëkk bi ngir mu sell. Lee tax ku ci nekk bàyyi te boo jàppoon ngir ñëw, ñu yëpp ñu ñëpp ñu ànd, ñu mobiliser wu mën a liggéey liggéey bi, liggéey bu set. Dañuy jaajëfal ki nga xam ne rek moom moo di le directeur général di monsieur Mass Thiam, di ko jaajëfal ndax lii lépp ci liggéeyam la, lii lépp ci xarañteefam la, ci ndigalam la ñuy wéyee. Waaye tamit di gërëm aussi képp koo xam ne kilifa la ci Sonaged, rawatina ku ci mel ne suñu délégué muy ki nga xam ne moom moo di Omar Ben Soxna, di ko jaajëfal bu baax a baax ak yeneen ñeneen ñi nga xam ne ñu topp ci ginnaaw, parce que bu ñu nee Mass Thiam wax Omar Ben Soxna rek fii au niveau de Touba, day mel ne wax nañ képp koo xam ne kilifa la ci Sonaged. Gërëm nañ ñëpp, jaajëfal nañ ñëpp.
Tey bésu Kori gi dañu ñëwoon pour fépp ci Sénégal, Sénégal zéro déchet. Nga xam ne tey Sénégal fenn fu nekk du am mbalit. Loolu moo taxoon tey ñu xëy nekk ci dëkk bi muy Touba ak foo mën a dem ci réew mi, waa Sonaged ña nga fa di def liggéey bu mucc ayib. Loolu moo taxoon tey ñu ni nan am taxawaay boobu ngir Sénégal benn mbalit du fi am, rawatina ñun côté bi ñu féete muy Touba. Moo tax tey ñu nekk ci dëkk bu tedd bi. Tey boo xoolee da ngay gis jumaa ji nga xam ne tey fi lañ commencé fas yéene bale lépp loo xam si mooy biir dëkk bi ba mu set wicc. Tey liñ mobilisé si ay agents mi ngi toll si 100 personnes. Tey jël nañ 100 personnes nga xam ne am nañu xëy, am nañu gont 3 heures aussi, ngir lépp rek ngir catu li nga xam ci mooy dëkk bi. Waaw, dinañ bale lu yaatu nag ci Touba, parce que Touba bale fépp yombut. Waaye nag li ëpp ci biir dëkk bi muy corniche bi, li nga xam ci mooy biir corniche bi yëpp, incha Allah dinañ jël loolu ba mu set. Mais liggéey bi di yem foofu la lan demee Korité, incha Allah dañuy continuer liggéey bi ngir yegg si yeneen gox yi nga xam si yegguñu fa. Parce que boo xoolee matériel bi ni liggéeyee mi ngi fi. Tey boo xoolee oto yi nga xam si ñooy jël mbalit mi, mi ngi fi. Xañ na bu amee ay manquement rek mooy oto yi nga xam si ñoo waroon dinu déplacer di jël éléments yi di leen yóbbu si yeneen kii yooyu rek moo xaw a manqué. Mais matériel bi nga xam te ni moom lañ liggéeyee ak oto yi nga xam te moo war a ramasser mbalit bi yëpp moom disponible la, mi ngi si terrain bi di liggéey. Waaw, bis bi bu ne UCG amul góor ak jigéen, ñëpp si lañ bokk. Tey muy góor ñi muy jigéen ñi, ñëpp ñi ngi si terrain bi di liggéey. Tey boo xoolee, boo doxee tuuti di nga gis jigéen, am na jigéen ñu la romb sànq fii di dem wàcc, ñooñu si terrain yi lañ xëyoon. Kon amul góor amul jigéen, ñëpp ñu ngi si terrain bi di liggéey. Waaw, li xemanteefu jël bisu it yu mel ni di si liggéey mooy danoo bëgg dëkk bi set, te bu dut kori wala du tabaski du dara, dëkk bi dafay set. Set googu nag dañuy bëgg mu continuer ba bu événement amee tamit set googu continuer, parce que ku ne xam na ne bis yu mel noonu nit ñi dañuy ñëw si dëkk bi di siyaare di ak yooyu, day soxla bu ñuy dem ñu jaar fu set, parce que set dafa bokk ci gëm Yàlla te dafa bokk ci li nga xam te day wéral doomu aadama. Kon fu mbooloo di daje rek foofu war na set. Kon booy defal dëkk bi muy set ci bu dul événement, bu événement ñëwee da nga war a yokk loolu. Loolu moo waral ñun doon bàyyi xel tey la kori wala tabaski, mais li ñu bàyyi xel mooy population bi ñu mën leen a satisfaire si li nga xam si mooy sunu liggéey. Loolu moo waral amuñu kori, amuñu màggal, amuñu tabaski, toujours ñoo ngi ci terrain bi di liggéey.